Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag mooy première vidéo présentation logiciel bi nga xam ni fas yéene nañ ko jàngale nii, muy HumanPal. Waxoon dañ la ko ci beneen vidéo, waxoon leen dinañ ci def ay cours incha Allah rabbi. Loolu nag moom lañ tàmbali nii. Vidéo tey bi nag, si kanam tuuti dinañ dem ci ordinateur bi, wan leen maanaam nan la ñuy jëndee logiciel boobu, voilà, pour mën ci def abonnement bi nga ne abonnement à vie la, pour mën ko utiliser ci mën a defar ay vidéo YouTube. Balaa ñuy dem ci loolu nag, ñu wax leen HumanPal logiciel la boo xamante ni logiciel en ligne la, maanaam ci internet la nekk. Comme ni nga gisee CapCut, am na version boo xam ni da nga koy télécharger sa ordinateur, mais am na version boo xamante ni ci Google nga koy ubbi directement. Voilà, comme même chose la, bii ci Google nga koy ubbi pour mën ci liggéey. Nga xam ni booy liggéey, li ngay liggéey du nekk sa ordinateur, mais ci internet bi nga koy manipuler. Loolu mooy HumanPal. HumanPal nag nekk programme boo xam ni programme bu efficace la, boo xamante ni intelligence artificielle ci lay dox. Muy lan? Muy dalay permettre ngay defar ay vidéo te yow doo am caméra, doo am micro, doo génn. Maanaam amul dara loo xam ne yow da nga koy fournir, maanaam loo xam ni lu physique la pour mën a defar vidéo bi. Maanaam sa jëmm du génn ci vidéo bi, sa baat du génn ci vidéo bi, comprendre nga? Moo tax soxla woo caméra, soxla woo micro. Lan nga soxla pour mën a utiliser HumanPal? Ordinateur rek nga mën a soxla. Mën nañ koy def ci téléphone, mais téléphone comme manipuler ko dafa ndaw. Logiciel yu si bëri liggéey, boo ci bëggee liggéey à l'aise, il faut nga yor ordinateur. Moo tax ordinateur moo gën pour liggéey ci programme bi, voilà. Parce que sinon da ngay nekk di zoomer, di dézoomer ak téléphone, te loolu dafay xaw a metti ci ay baaraam. Voilà, ñu bàyyi ko xel baax a baax. Mu nekk programme boo xam ne nag programme bu am solo la. Vidéo yi nga war a def, ay avatar ñoom ñoo koy def, maanaam yeneen nit yoo xam ni ay nit yu ñu généré ak intelligence artificielle, ñoom ñooy ñëw di wax sa place, ñooy toog nii di wax, mu mel ni yow yaay wax. Nit ñooñu tamit, baat yi ñuy utiliser tam ay baat la yoo xam ne yow yaa koy tànn ni mu la neexee. Baat yi nga bëgg ñu waxal la ñoo lay waxal. Ba pare tamit li nga bëgg ñu wax ko, loolu la ñuy wax. Ce qui fait que yow, vidéo boo xam ni yow yaa koy manipuler nu mu la neexee, li nga bëgg mu génn mooy génn, li nga bëgg mu wax moom mooy wax, ki nga bëgg mu waxal la tam moom moo lay waxal. Parce que foofu la jamono toll. Defar vidéo soxlatul ngay am studio, soxlatul ngay am caméra, soxlatul ngay am micro. Yooyu yëpp mën nga nekk youtubeur léegi te doo ko am. Xam nga dañoo xam youtubeur, il faut nga am kii caméra nii, il faut. Léegi jamono bi lu mu indi mooy mën nga nekk youtubeur, soxla woo lenn si loolu. Benn matériel bu youtubeur di soxla pour liggéey léegi léegi nii, mën nga nekk youtubeur te doo ci am benn. Comprendre nga? Lenn doo ngay soxla mooy nga yor appareil buy connecté, benn ci ñaari appareil yi: soit nga yor ordinateur ak connexion internet, wala nga yor téléphone ak connexion internet. Ñaari yi boo ko yoree, lépp loo bëgg liggéey ci internet, rawatina ci YouTube, mën nga ko def te soxlawoo beneen matériel. Su la neexee sax, maanaam comme nii studio nii da yow lay neex rek nga am ko. Léegi ku koy jéemuut, yow yaa ko bëgg parce que dafa la neex nga nekk sa studio, nekk à l'aise di liggéey, comprendre nga? Mais du obligation. Caméra, jama jënd caméra bu lii, caméra HD, caméra, non, non, loolu nekkatul farata. Ku mu neex nga def ko, ku mu neex bu ko def. Voilà, affaire yi dafa gën a simple. Li may wax nag toujours, jamono moom bu yombalee toujours tamit, ah, nga yombal léeg-léeg ànd moom du wàññi dara. Voilà, mais ñu xam ne daal jamono yombal na. Ku mu neex nga jënd sa caméra 1 million di filmer, ku mu neex bien sûr, parce que ñu ngi koy def. Mais ku ko amul tamit, xamal ni maanaam jamono teggil na la ko. Voilà, comme diina la rek, maanaam loo xam ne da nga am ngànt, teggil nañ la ko. Fu mu nekk nii ba képp ku nekk youtubeur, maanaam jamono ñëw na ba teggil nañ la caméra, comprendre nga, teggil la micro, teggil la studio, teggil la lumière, teggil la décor. Voilà, lenn daal laa xam ne moom teggeeguñ ko, mooy il faut nga am benn appareil bu mën a liggéey, buy connecté, soit mu nekk ordinateur, wala mu nekk téléphone, wala mu nekk tablette. Loolu mooy li ci am. HumanPal nag loolu kese nga soxla pour liggéey ci téléphone wala ordinateur wala tablette. Mais soo amee ordinateur mooy gën, parce que logiciel yëpp, comme ni ñu ko waxee ci maanaam ordinateur lañ gën a mën a liggéey, parce que conception bi ñu ko defaree, dañ ko defar pour ordinateur. Loolu moo tax ci ordinateur ngay gën a nekk à l'aise pour liggéey ci. Léegi nag logiciel boobu lañ fas yéene leen jàngal ba ngeen maîtriser ko, mën ci defar ay vidéo YouTube. Ci biir vidéo yooyu, façon vidéo yu bëri nga ci mën a defar. Maanaam yow vidéo yi bi nga bëgg a defar ak conception bi nga ci am ak ni nga ko bëgg a defaree ak thématique bi nga xam ne si nga bëgg a liggéey, wala niche bi nga bëgg a liggéey, wala sous niche bi nga bëgg a liggéey, lu mu ci mun ci nekk, mën nga utiliser HumanPal pour def ci ay vidéo. Vidéo yoo xam ni vidéo qualité HD lay nekk, ay avatar yu normal, yu rafet, ay nit njaay li ma koy waxee. Nit jóom nag dégguma ko, sinon moo xoolaa. Ay nit njaay ñooy toog di la ko waxal ba pare, li nga bëgg ñu wax ko lañ koy wax ba pare.
Soxlawul ngay dégg maanaam français pour defar vidéo buy làkk français, soxlawul ngay dégg maanaam anglais pour defar vidéo buy làkk anglais. Mën nga bañ a dégg anglais, dugal sa texte en français, ne logiciel bi dama bëgg nga defal la ko anglais, mu waxal la ko anglais. Comprendre nga? Voilà. Décor bi tamit même chose. Soxlawul ngay defar vidéo soxla benn image libre de droit pour illustrer vidéo bi, dem télécharger ko Pixabay wala yeneen programme yi xam dañuy def abonnement comme Shutterstock wala yeneen yi, indi ko dugal ko si logiciel bi. Non, non, ci biir logiciel bi ngay def recherche bi, mu génneel la image yi nga soxla, nga ajouté ko ci li nga xamante ni moom mooy sa vidéo comme arrière plan wala comme illustration. Voilà, maanaam mu jox la liberté bëri bëri pour defar ay vidéo, ba pare defar ay vidéo yoo xam ne defar bi yomb la. Voilà, muy logiciel boo xam daal logiciel bu efficace la pour youtubeur boo xamante ni da ngay def chaîne, da nga am chaîne boo xam ne yow génnoo ci. Voilà, mooy chaîne yi nga xamante ni maanaam nit du si génn te bëri na ci àdduna bi, te loolu moo dominé. Te boo xoolee avenir vidéo sax presque foofu la ëppul doole jëm, donte ku mu neex ba léegi ngay def comme ni ñuy def nii, génn caméra di wax, parce que léegi-léegi dina am ci yooyu yëngatu moom du mën a ñàkk, il faut ngay génn di wax ñu lay gis, parce que li ngay def moo laaj loolu. Comprendre? Mais nekkatul obligation ne force pour nga nekk youtubeur rek il faut ngay génn di wax. Non, non, mën ngay wax te kenn du la gis. Comprendre nga? Mën ngay wax te doo waxee sa baat, mën ngay wax te doo waxee sa kanam, utiliser kanamu kaneen di wax, utiliser baatu kaneen di wax, utiliser faneen muy décor bi, utiliser faneen di wax. Loolu yëpp c'est possible ak programme yi nga xam ne ay programme IA la. Dinañ ci ñëw gën koo yaatal ci formation bi nga xam ni dinañ ko lancer ci janvier bi incha allah, muy YouTube Business Elite, nga xam ne mooy programme bi nga xam ne bëgg nañ ko ci dugg. Sooy atteindre 6 mois ci formation bi nga mën a egg 1000 euros wala 1000 dollars ci YouTube. Loolu mooy formation bi nga xamante ni dinañ ko lancer janvier. Te formation boobu lépp dafay nekk 100% programme IA. Voilà, 100%. Peut-être benn benn yi dugg xëy na duñ utiliser IA, peut-être mooy nekk ñoo xamante ni xëy na, parce que IA yi tamit pour nga mun ko utiliser efficacement il faut nga jàng tamit. Voilà, c'est ça la réalité tamit, parce que internet boo jàngul da ngay bëri ay limites, dafay am ay obstacles yi day bëri. Boo jàngee daal lay gën a yomb ci yow, parce que comme lépp mbirum bind la ak mbirum liir, su fekkee mënoo liir mënoo bind dafay xaw compliqué tuuti. Voilà, donte am na même sax même vidéo yi ñuy générer automatiquement, pour nga mën a générer ko automatiquement il faut nga ne ko générer ma automatiquement. Chat GPT pour mu ñëw wax la benn affaire il faut nga laaj ko, te boo koy laaj bind nga koy laajee. Waaw, moo tax soo mënta bind dafay xaw a compliqué. Voilà, boo même bu ñu defee loo xam ne mën nga laaj audio, su dee programme bi déggul wolof tamit doo ko mën a laaj ci wolof, parce que wolof bi intégré guñ ko comme yeneen langue yi ci logiciel yi ak yooyu. Moo tax loolu c'est très important. Képp kon da nga bëgg a nekk youtubeur professionnel nga may seetaan nii nii te mënoo bind mënoo lire, commencer à partir tey nga ne fii ñoo ngi décembre, nga ne fii ak mois de juin 2025 dinaa mën a lire mën a bind. Volonté kese la. Soo décidé nga ne fii ak juin 2025 di nga mën a lire mën a bind, tey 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 nga dem uti ko la jàngal, chaque jour ngay dem di jëli cours, juin 2025 di nga lire di nga bind. Volonté kese la. Nit lu mu décidé bëgg ko, di ci wax, di ci dox, di ci sonn, di ko jéem, yàlla moo koy pousse mu réussir ko. Voilà, di nga réussir loo xam sax yow léegi di nga toog nga xam ni y a quelque chose, parce que lii bu doon man doog du mu ko réussir, mais parce que da nga am volonté bi, da nga koo bëgg, da nga cee nekk di ci dox, di ci wax, di ci jéem, sa lépp ngay focus ci loolu, yàlla dina la pousse pour nga réussir ko. Lu bari bari lu ñu trouvé ci àdduna bi des fois gaan nit ñi yoo xarañ nan lañ def ba trouvé lii, nekkul xarañ te moo ko trouvé, déedéet, maanaam coono ak bëgg-bëgg moo trouvé loolu. Parce que nit ñi dañuy sonn ci def ay recherche ci dara, investir ci xaalis bu bari, investir énergie bu bari, investir coono bu bari, doo lekk, doo naan, doo nelaw, nekk ci loolu pour mu réussir. Yàlla mooy dem ba benn instant mu soufflé la solution bi, solution bi jékki-jékki mun la ko caa ci sa xel mi nga ji toujours da ngay gis nit buy trouvé dara day jékki-jékki rek mel ni am na luñ ko roof, parce que da ngay jékki-jékki di xalaat ci benn affaire, xalaat bi dëgër këcc, ngay xalaat xalaat doo xam, mais nga jékki-jékki ne i boo nga def noonu, parce que dañ laa jox information bi, moo nga jékki-jékki rek mel benn technique. Waaw, loolu la. Yi ñu trouvé ci monde yëpp noonu la, yu bëri yu ñu trouvé di ko utiliser nii, ku am xel xam nga ni lii dépassé nag xelum doomu aadama, mais ko doomu aadama sonne na ko, am ko yéene nekk ci ginnaaw daat ko koy inspiré quoi. Voilà, moo tax loolu nag mooy valable ba léegi, parce que yàlla bi fi nekkoon boobu ba léegi moo fi nekk nii ba léegi, te mooy continuer di fi nekk, te lim mënoon la tey la ko gën a mën. Comprendre nga? Léegi nag kon ku nekk ci même procédé bi di nga am même résultat yi. Voilà, loo bëgg a mën rek sonne ko, di ci xëy, di ci wax, di ci dox, di ko ut, bu yàggee di nga gis yàlla dina la ko yombal. Voilà, l'essentiel lu si nit di ut, wala nga koy def, wala nga koy jàng, wala nga koy jéem, wala nga koy bëgg, na nekk lu baax rek, loolu moo ci am solo. Loolu entre parenthèse la. Léegi nag dinañ dem ci ordinateur bi, wan leen Human Pal bi nan lañ koy jëndee, nan ngay abonné Pour mën a fay abonnement bi. Abonnement bi nag benn yoon lañ koy fay. Loolu la uuteeg de logiciel yu baree bari IA yi. Ñu bëri logiciel yi abonnement par weer la ñuy def. Ci biir abonnement boobu, abonnement bi ñu limité la nangam rek nga mën a utiliser. Bu jeexee, avant fay gi di ñëwaat, da ngay jënd. Sinon da ngay xaar ba weer bi deewaat ba nga bañ fayee ko la nga soog a mën a utiliser waat. Ñoom nag seen logiciel yi benn yoon lañ koy jaay. Soo xasee fay abonnement bi jeex na, da nga koy mën a utiliser nu mu la neexee, voilà. Te loolu c'est très important. Beneen affaire bi nga xam ne dinañ ko wax tam balaa ñuy dem ci ordinateur bi mooy formation la boo xamante ni formation bi day am fay. Première vidéo bi dañuy wan rek logiciel bi, wan leen maanaam nan lañ koy jëndee, comprendre? Loolu la ñuy wane ci vidéo bi. Mais yeneen vidéo yi si des yëpp, ku ko bëgg seetaan, il faut ngay dugg ci formation bi. Formation bi, incha Allah rabbi, 12 000 francs la nit di joxe pour mën ko suivre. 12 000 lañ ciy laaj, du nekk loo xam ne lu bëri la. Su ko defee nit ki dina mën a suivre A ba Z. Su jëndee programme bi dina mën a xam ni ñu koy utiliser. Te formation bi en wolof la, 100% en wolof. Comme ni ngeen ko xamee, ñun ni ñuy def yëpp en wolof lañ koy def, parce que sénégalais lañ bëgg ñu xam mën. Loolu mooy objectif bi, mooy plus de maximum bokk de jeunes sénégalais lañ bëgg ñu xam mën pour mën a demal seen bopp. Kon nag ñu dem ci ordinateur bi, ñu wan leen nan la ñuy jëndee HumanPal.
Voilà, ñoo ngi ci page de vente. Bu ñëwee ci page de vente, boo xoolee ci kaw lan lañ defal nañu li nga xam ne mooy prix abonnement basique bi. Abonnement bi nag, comme ni ñu leen ko waxee toujours, benn yoon nga koy fay, muy 49 dollars, mooy abonnement basique bi, voilà. Am na nag beneen abonnement, mooy abonnement bi nga xam ne moom moo ëpp bi, mooy mun naa ne abonnement premium boobu 147 dollars la, voilà. Léegi li mooy page de vente bi, présentation bi. Ku cliquer ci description vidéo bi ci suuf, dinaa si def lien bi. Boo cliquer di nga ñëw ci page bi direct, mën a xool présentation bi, parce que duñ ci yàgg noonu, parce que comme lien bi disponible na, ku nekk mun nga ko xool, ñëw xool ko sa bopp. Soo ñëwee ci page bi en anglais la, mais boo cliquer fii rek mun nga ko def français. Nga cliquer fii def français, mu defal la ko français, voilà, pour nga mën a comprendre bu dee déggoo anglais wala bu dee doo comprendre anglais, voilà. Léegi bouton bi boo cliquer directement da la yóbbu ci partie bi nga xam ne pour fay la, voilà. Mais ñu expliquer fii tuuti rek. Gis nga fii daf ñuy wan ni li nga xamante ni moom mooy avatar yi, ay avatar yu nit normal lañ jël, voilà. Fii gis nga présenté nañ leen fii, voilà. Gis nga ci suuf tam même soo gis nga am na façon couleur yëpp, façon race yëpp, façon ethnie yëpp, voilà, am na fi, voilà, ñu leen représenté fii. Gis nga mun am na modification yooyu mun def, utiliser photo pour changer kanamu benn avatar bu ko def kanam bi nga bëgg. Am nga possibilité tam changer âge bi, jël benn avatar personnaliser ko ni nga ko bëggee, defar kanam gi, defar karaw gi, lépp dala may nga personnaliser ko, voilà, couleur yaram beeg lépp. Avatar yi mun nga xam ne nit ki nga bëgg mu waxal la ni nga bëgg mu mel ko, mën na koo mel. Du rek dañoo dugal ci plateforme bi ay nit nii rek yooyu ngay jël forcément. Am nga possibilité tam modifier kanam yeeg yëpp, voilà. Gis nga fii tam am nga possibilité choisir maanaam tey góor, jigéen, def texte speech, maanaam dugal texte mu defal la ko li nga xamante ni moom mooy vidéo, voilà.
Hola. Crea videos atractivos con humanos en cualquier idioma o tema en minutos.
Voilà, boobu ñu ngi exemple bi en anglais la, si langue yi nga xam mën nga ko changer, voilà. Bu ñëwee fii, gis nga fii template yi moom lay présenté fii. Bu ñëwee fii mi ngi présenté li nga xamante ni moom mooy teg-teg yi ngay def ci biir boo dugalee vidéo. Comme nga choisir sa avatar ba pare, arrière plan bii di feeñ ci ginnaaw mu concerné pour maanaam illustrer li nga xam ne moom la nit ki di wax. Am nga possibilité changer image. Image yooyu nag da ngay jël dugal rek mu régler boppam. Loolu mooy drag and drop quoi, voilà. Fii tam mun nga def texte speech transcription, comme avatar buy wax li muy wax nekk bind en même temps, comme ni nga koy defee ci yeneen logiciel montage yi, voilà. Fii tam mun nga traduire, defal benn vidéo mu nekk en français, nga def texte beeg lépp nekk en français, mais nga dem ba yàgg nga ne non, vidéo bi en anglais, mun nga cliquer mu traduire la texte yëpp en anglais, avatar bi wax ko en anglais quoi, voilà. Loolu tam am nga possibilité am doo commencé waat lépp zéro, même vidéo bi ngay jël nga defaat ko anglais, voilà. Loolu tam am na fi. Fii gis nga subtitle caption, voilà. Ngay comme yi, comme xam naa ñi utiliser CapCut dinañ ñoo koy gën a xam, mooy sous-titres yi ñëw ci suufu vidéo yi sooy defar ay vidéo. Dimension yi, multiple vidéo dimension, mooy par exemple mën nga def vidéo verticale, horizontale, comme 16:9 wala 9:16, moom lay wane fii. Vidéo normale nii comme YouTube, voilà, ak format yi nga xam ne mooy YouTube Short wala TikTok, voilà, mu ngoog. Fii tamit yenn option yi am ci biir nga de arrière plan image, war na la ay na image libre de droit yu bëri, ay effet animation yu bëri yu nekk ci biir, musique libre de droit yi, comprendre nga, média libre yi tamit, et cetera. Ak mun nga dugal tam sa voix am. Par exemple vidéo bi ngay defar du forcément texte la war a ne, su la neexee mu nekk audio, nga def ko audio, enregistré ko, après nga ñëw jël audio bi def ko vidéo, voilà. Loolu yëpp c'est possible.
Mun nga tam boo defaree vidéo ba pare, avant nga koy télécharger, nga seetaan ko en ligne. Loolu tam am na possibilité boobu, voilà. Seetaan ko en ligne ba xam neex na la, su la neexul nga monté waat ko soo ko télécharger, voilà. Fii tam gis nga mun nga cloner ay vidéo, voilà. Fii mun nga éditer image yi ci biir logiciel bi. Fii defal nañu ay exemple, ay quelques exemples, ñu cliquer xool.
Are you constantly bothered by back or neck pain? Were you in a car accident and just can't get rid of the constant
Over the next few moments, I'm going to talk with you about credit repair and what
If you're looking for a quality bakery, your next adventure, you probably have a Finding the right gifts for Christmas can be a time-consuming process as
Want to get paid to pay your employees? If your business was impacted by the COVID. Hola. Crea videos atractivos.
Voilà quelques exemples vidéo yi ñu ci defar. Fii gis nga option yi nga mën a am ci logiciel bi. Mën nga am ay vidéo de vente, vidéo présentation, vidéo yoo xam ne ci e-commerce bi la, vidéo yoo xam ne pour réseaux sociaux yi la, pour YouTube et cetera, pour ay podcast, comprendre nga, ay article nga def ko vidéo, audio nga def ko vidéo, texte nga def ko vidéo, lien article de blog nga def ko vidéo, voilà. Léegi bu ñu ñëwee fi wax nañu différence bi HumanPal am ak yeneen programme booy defar vidéo, boo doon defar beneen vidéo, voilà. Mais lii rek c'est li marketing la tuuti quoi, wane ni yeneen yi mun nga cee daj coono bu rëy pour mën a am vidéo professionnelle. Fii day yomb pour nga am vidéo professionnelle te 49 $ rek nga ciy dépensé, voilà. Léegi bu ñu wàccee fii, même chose, présentation bi, voilà. Select your HumanPal teg type text or a bleed voice. Waaw, mën nga dugal texte, mën nga dugal sa voix. Loolu si loolu tànn sa bu la neex, si yow lay dépendre quoi. Voilà, fi vidéo présentation la. Léegi bu ñu wàccee fii, option yi nga xam ne ji nga avatar yi nekk si biir, moom la présenté waat foofu. Léegi ñëw na ci nag li nga xam ne moom mooy boo bëggee jënd ñaari version yi am ci application bi. Bu njëkk bi, comme ni ñu la ko waxee, détail lañ defal fi 49 bi, voilà. Bu ñu wàccee ci suuf, indi na ñaari option yi. Option bi simple mooy 49 $, mooy option plan commercial bi. Beneen bi mooy option yi nga xam ni all access bundle, maanaam même bu ñu amee ay affaires yu ñu defaat ci biir tam, yooyu da nga ci am accès, voilà. Boo xoolee différence yi, muy def comparaison yi fii, mun nga ko jël sa temps. Mais ñaari nga xam ne moo ci ëpp importance, comme ni ñu ko waxee, mooy une minute bi fii 5 minutes. Waaw, lii c'est très lu déterminant la. Mais une minute la, mais mun nga defarandoo, mun nga defar benn vidéo une minute, lancer ko muy convertir, en même temps muy convertir nga bàyyi ko muy convertir, nga nekkaat ci programme bi, defar beneen vidéo une minute, lancer waat ko. Parce que programme bi, avantage bi muy am que logiciel yi nga xam da nga koy def sa ordinateur, mooy logiciel boo def sa ordinateur, soo lancé muy convertir, doo mën a defaraat beneen vidéo, il faut que xaar ba conversion boobu jeex. HumanPal bi nag mun nga lancer muy convertir, conversion bi en ligne la, comprendre nga? Yow nga nekk di defar sa deuxième vidéo. Moo tax vidéo une minute yi, boo bëggee vidéo par exemple tey 5 minutes, da ngay defar 5 vidéos yu une minute, soo paree après nga collé ko ci sa logiciel CapCut wala ci sa application de montage, mu nekk benn vidéo, voilà. Su fekkee 49 bi nga choisir, mais da nga bëgg def vidéo yu gudd, noonu nga koy def. Vidéo yi ngay def, da nga koy def par séquence par séquence. Bu dee nag da nga bëgg directement vidéo 5 minutes wala 10 minutes, même vidéo 10 minutes doo ko mën defar, il faut nga defar ñaari 5 minutes wala nga defar 10 vidéos yu une minute, voilà, comprendre nga. Loolu moom détail bi daal pour man moo ci ëpp importance. Muy bii une minute la, bii 5 minutes, voilà. À part loolu, yi si des yëpp ñoo ko bokkale ak fii, voilà. Fii bonus bi muy premium neuronal TTS voice, ay voix yoo xam ne ay voix premium la. Bii 49 bi doo ko si am, te bii da nga ko si am, voilà. À part loolu, yi si des moom du am solo trop. Léegi nag option basique bi mi ngi nii, 49 $ la, voilà, au lieu de 69, bii 147 au lieu de 276, voilà. Léegi nag bii la ñuy préféré jënd parce que option yëpp dañ koy am te dañuy mën defar vidéo bopp 5 vidéo 5 minutes, voilà. Loolu moo tax moom moo ñu gën a intéressé. Léegi nag koo xam ne bii mënoo ko jënd, mën nga jënd bii en attendant, voilà. Loolu choix la rek. Soo jëndee bii tam, loolu tam détail bu am solo la. Soo jëndee bu 49 bi, nga dem ba yàgg, mais nga bëgg a léegi nag am boo xam ne bi da ngay mën defar vidéo 5 minutes yi jëm kaw, nga bëgg a jënd bi, nekkul ni da ngay ñëw fay 147, non non, à peu près 69 ngay fay pour changer version, dem ci version bi. Waaw, doo ñëwaat jënd bi à partir de zéro. Moo tax mën nga jënd bi, démarrer ko ba miin logiciel bi, après nga ñëw jënd bu 147 bi, voilà. Mais ñun directement dañuy ñëw jënd bi bu 147. Kon ñu cliquer fii fi ñu def get instant access to HumanPal, ñu cliquer ko. Voilà, bu ñu ko cliquer ci page bi la ñuy indi. Page bi nag page paiement yi la, voilà. Page paiement lu simple la, dañuy cliquer fii, bind fii suñu tur, wala boog da ngay cliquer fii, bind fii sa tur, bind fii sa sant, comprendre nga, bind fii sa email bi nga bëgg utiliser, bind fii sa numéro téléphone. Na nekk nag ay vraie information.
Waaw, bindal fii sa tur normal li mu nekk sa carte d'identité, fii sa tur, bind fii sa sant, bind fii sa adresse email wala sa Gmail bi ngay utiliser, bind fii sa numéro téléphone, comprendre nga? Soo paree nga xam nga sélectionné par défaut dafa sélectionné boo xoolee carte bancaire, comprendre nga? Su la neexee nga fayee ak sa Google Pay, comprendre nga? Su la neexee nga fayee ak sa PayPal, voilà. Mais par défaut comme carte bancaire la, mun nga fayee carte bancaire. Li ngay def mooy fii maanaam ngay tàppe dugal fi carte bancaire bi. Xam nga sama carte mi ngi nii, su ma ko doon dugal fii laay cliquer rek carte bi dugg, voilà. Mais comme pour mesure sécurité duñ ko wane, voilà. Léegi yow fii ngay tàppe sa carte bancaire, am na yoo xam ne du soxla ma koy def directement, mais dinaa ko def jënd logiciel bi moom, voilà. Ñi dugg ci formation bi dinañ gis ni jënd nañ logiciel bi, mais jënd bi comme bu ñu tàppee information yi personnel day dugg, nga obligé di ko fulu, loolu la ñuy tàyyel quoi, voilà. Mais ñu wax ko nii rek, kuy jënd nga def loolu. Léegi nag boo bëggee jënd carte bi, carte banque bu mu munti nekk baax na, su nekkee carte Jàmmoo baax na, bu nekkee carte prépayée baax na. Li ci am solo mooy carte bi xaalis bi ci nekk na ëpp li nga war a jënde li nga xam ne mooy logiciel bi. Bàyyi ko xel, moo xam version 49 dollars bi ngay jënd wala version 147 dollars bi ngay jënd, bu mu ci munti nekk, fexeel xaalis bi nekk ci carte bi mu ëpp li nga xamante ni moom nga war a fayee. Su fekkee dafa tolloo li nga fayee, ñu bari dañuy jënd carte des fois def xaalis juste bi ñu war a fayee, ñu lance opération bi du jàll, mu jaaxal leen, voilà. Teg booy jënd si programme yu mel nii, jënd carte doo def noonu, da ngay verser lu ëpp li nga war a jënd, moo tax programme bi dina ko dagg sans benn jafe-jafe, waaw. Parce que bu fee da ci yem juste ba amoon frais 50 francs sax, 50 francs lay tax affaire bi du mat, waaw. Loolu ñu bàyyi ko xel, waaw, c'est très important. Nga tàppe fii numéro carte bi, soo paree nga tàppe fii date bi carte bi di jeex, soo paree nga tourner carte bi, bu dee carte physique boo yor la, numéro CVC bi wala numéro CVV ci ginnaaw lay nekk, trois chiffres lay nekk, nga tàppe ko fii. Su dee nag carte Jàmmoo virtuelle ngay nekk, numéro CVV bi dañ koy def ci kanam carte bi, parce que carte bi virtuelle ci application bi du am kanam ak ginnaaw, moo tax information yëpp dañ koy def ci kanam carte bi, voilà. Soo paree fii, c'est par défaut sélectionné na Sénégal. Bu dee nag da nga seetaan vidéo bi di jënd logiciel bi nekkoo Sénégal, dina détecté dëkk bi nga nekk, moom lay def fii, voilà. Léegi fii itam détecté nañ Sénégal, CFA la ñuy utiliser, moom mu def xoof, voilà. Léegi bu fekkee da nga am coupon, maanaam da nga amoon foo xam ne da nga fa gis ñun la boo dugalee code bi, booy su booy jënd yoon pal dañ lay wàññil, mun nga dugal code bi. Soo ko amul comme ñun, li moo wax nii rek ngay def. Ñu yéegaat, da ngay bind fii sa tur, bind fii sa sant, bind fi sa email, bind fii sa numéro téléphone, tàppe fii sa numéro carte bi nga xam ne moom nga utiliser pour jënd, moo xam Jàmmoo, moo xam carte crédit, moo xam carte prépayée, naam xaalis bu ëpp li ngay jënde. Nga tàppe fii li nga xam ne moom mooy date bi carte bi di jeex, tàppe fii numéro CVV bi wala CVC, voilà. Soo paree lan ngay def? Nga wàccee ci suuf, mi ngi nii, xam defal nañu fi 91 lay nekk. Par exemple tey su may fay ni kon minimum 100 000 war naa nekk sama carte, parce que looy fayee 91 000, 100 000 war naa nekk sa carte pour affaire bi dagg sans benn problème, waaw, comme noonu la. Mais boo su ma fa versé woon par exemple tey 191 000 kese may jënd, du jàll, parce que 82 francs yi li muy tuuti tuuti mooy téye opération bi. Léegi fii laay cliquer après complète purchase, voilà. Page de remerciement mooy ubbeeku. Lu tax? Parce que jënd naa ko ba pare. Bi may jënd nag information yi dama ko sauté. Boo jëndee pare, ci page bi ngay ñëw, page bi mooy page de remerciement, wane ni jënd nga programme bi. Léegi nag vidéo bi fii lañ koy yemale comme niñ la ko waxee woon. Léegi bu ko defee des ci programme yu man pal bi, ñi nga xam ne ñoo dugg ci formation bi ak ñi nekk YouTube Solution, waa ñoom ñoo koy mën a seetaan.
Voilà, foofu la ñuy yemale vidéo bi, parce que comme ni ñu leen ko waxee, comme formation la, partie boobu rek la di wane gratuitement. Li si des yëpp nag après coordonnées accès yi ak ni ngay connecté woo ak ni ngay defee vidéo, loolu yëpp nag léegi ci biir formation bi lañ koy eggalee. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ci formation Human Pal. Yéen ñi ci bëgg am accès yëpp, ku ci bëgg am accès mun na contacter ci 77 831 91 39. Participation bi 12 000 francs la, prix fixe la. Durée formation bi amul limite, ku ci dugg rek yaa ngi ci à vie la. Heure bu demee tam ba logiciel bi ñu am mise à jour bu ñu ci def, ñu dem dañ ci def vidéo ñëw expliquer loolu incha allah. Du ñàkk tam léeg-léeg dina am ay tips yoo xam ni, ay astuces yoo xam ni dañuy ñëw tam di ko si def comme ay vidéo bonus ginnaaw ba formation bi pare. Jërëjëf.